Déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kilifa ak Simon Kasa la ñu fanaan démb. Ubbi L'Observateur, juge bu deuxième cabinet di Abdoulaye Thioune moo leen mandat dépôt démb, gannaaw bu mu leen dégloo bu noppi. Tuumay association malfaiteur, corruption, tentative de faux ak tentative trafic migrant la ñu leen gàcc ba jël leen yóbbu leen ca kaso ba ñu war faatoo xaarandi seenub layo. Thier di Thierno Amadou Diallo, waa ji doon film Kilifa, moom it loxob juge bu deuxième cabinet bi dal na ci kawam bu baax a baax. Yéenekaay bi nañu donte ma nga woon ca kaso ba sax ndax tuumay càcc di vol gu ñu ko tëye woon ba mu juraloon ko 2 weeri kaso, démb juge bu deuxième cabinet bi dolli na ko ci tuuma yi mu gàcc ñoom Simon ñoom Kilifa. Simon ak Kilifa, L'Observateur wax nañu seeni avocat di maître Cheikh Khoureychi Ba, maître Moussa Sarr, maître Bamba Cissé, maître Abdoulaye Tall, maître Sayba Danfakha, maître Omar Fati ak maître Ciré Clédor Ly, lu nekk wax nañu ko, lu nekk def nañu ko ngir juge bi ba ñu yóbbu seeni client ca kaso ba def leen ci contrôle judiciaire, waaye sottiwul. Kii di Simon sax, ab avocat dem na ba joxe aw këyit wuy wane ne ab clientam di Simon Kunkan dafay sooxale jàngoroy AVC 2017 ba léegi, waaye juge bi nangu ko. Le Quotidien nañu li leen juge bi nangul moo di jox leen passeport bi leen jàllale ca kaso ba. Landing Mbessane Seck ak Simon Kunkan, juge bu deuxième cabinet bi inculpé na leen, gàll leen ay tuuma ba mandat dépôt leen. Kenn ci seeni avocat di maître Moussa Sarr, Source A mi ngi ñuy wax ne xol bu tàng jër la amee ci dogal bi juge bi jël jëmee ci ay clientam. Li mu jàpp ba wax ko moom maître Moussa Sarr moo di dossier bi complot rax na ci, bëgg leen a tënk ci wàllu yoon rek a tax ñu leen di alde alde. Kuréel gi ñu bokk di Y'en a marre témoigné nee nañu ñoom it li ñu jàpp soliwul loolee. Gis nañu ne mbir yi ab règlement de compte la ci ki coow li déparé di Thierno Amadou Diallo, ñu gën koo xam ci Thier. Journal Enquête xëy na di enquête ci moom. Ubbil yéenekaay bi, ca Kaolack fa la fekk baax. Moom Thier ku yàgg ànd ak waa groupe Kër gi la di Kilifa ak Caat bu jubee du loolu, ndax atum 2017 tuddoon nañu ko fi ci coowal trafic migrant lu rëy ca Sri Lanka ba jotoon koo jàpp. Nee na ab agent immobilier la, moo jiite seen Luxtour. Bu yàggul lañu ko doon toppee ak càcc ba tëj ko 2 weeri kaso. Maître Aladji Diouf sax moo newoon ab avocat ci boobile dossier. Vox Populi ne ñu ci xëtam mu njëkk moom Thier, moom ak Simon ak Kilifa yépp ñoo nga ca kaso ba. Les Échos nañu tuumay turbale ordre public bi ci le juge bi jafandu ba tax mu yóbbu leen dungu seen. Maître Ciré Clédor Ly ne ñu ab kiliyaanam di Simon li ñu ko toppee teguwul fenn. Réew mi Quotidien nañu Kilifa, Simon ak Thier ñoo nga ca kaso ba di xaarande seenub layo. Mu des nag coowal trafic passeport diplomatique yëllambe Assemblée nationale. Yéenekaay bi nañu xëy na député yi ñu ciy tudd dañoo amee immunité parlementaire di mbalaanum kiirlaay, waaye bu ñu jaawale immunité ak impunité, mu di def lu jaaduwul te dara du la ca fekk. Tir bi nañu député yi ci Assemblée nationale bu ñu bañee woote levée immunité parlementaire bu député Mamadou Sall ak bu député Boubacar Biaye, nañu xam ne def nañu jëf ju ñaaw ci derub république bi. Te sax bu boobaa Tribune mi ngi ñuy xamal ne askan wi mën nañoo jóg sàkku ñu tas Assemblée nationale. L'Observateur mel ne ku naan ko ndax Assemblée nationale bi jaratina dara ci réew mi. Lii ne kay bi gis moo di péncum ndaw réew mi di Assemblée nationale, rawatina ci 13e législature bi, ab deram ñaaw na ba noppi ci réew mi. Yéene kay bi dañu fàttali ne 2017 ci la ñu taxawaloon troisième législature bi, ab mandaam war a dem ba 2022, waaye la ñu fay dégg ci léexóor ak i jëf yu xunjur kenn xamul nu mu toll. Ne bu yàggu rek la ñu fa déggoon coowal faux billet ba jotoon caa tëj député bii di Seydina Fall Bougazelli. Mbir ma leeragul. Coowal trafic passeport diplomatique wunneeti fa, coowal njublang lu rëy wunni na ca biis di Banque islamique du Sénégal. Yëral xët mu njëkku Libération. Ca agence Banque islamique du Sénégal bi ci VDN bi fa la mafia ga amee. Bu ay client masaana ñëw déposer seenub xaalis ci seeni compte, dañuy détourner xaalis ba. Bounama Senghor di responsable opération ci agence Banque islamique du Sénégal ba ci VDN bi, nee nañu mooy cerveau bi. Tegaguñu ci moom loxo nag, waaye dóor nañu ko ab mandat d'arrêt international. Ab natangom di Babacar Seck doon chargé opération ci Banque islamique du Sénégal ba ca Ndar, moom waa section recherche jàpp nañu ko. Jàpp nañu it beneen femme bu ñu naan Ndeye Ngone Ndim ak beneen waay bu tudd Younous Dahaba ne woon vigile ca banque ba. Ni ñu doon defee càcc gi, Libération nañu moo di client yi bu ñu masaana ñëw def dépôt cash, maanaam versé xaalis ci seen compte, dafa am luñ ca daan détourné viré ko ci compte bu Ndeye Ngone Ndim di ab client ca banque ba. Bu ko soxna si retiré ñëw séddoo ko ak gaañi, mbaa ñu dugal ko ci compte bu vigile bii di Younous Dahaba, moom it bu ko retiré ñëw jox ko gaañi, ñu jox ko ci ab commission am. Babacar Seck ma ca Banque islamique du Sénégal bu Ndar moo daan defar faux relevé compte yi. 38 millions 82 128 francs CFA, Libération nee nañu agent yu Banque islamique du Sénégal yi sàcc nañu ko ci compte client yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.